Yaay président Cheikh Ibrahima Mamoun Niass, yaay président COMAF, nga dellu si waat tey ci point yi waxtaane ngeen ko, ndax mbégte am na déjà waaw wala déet?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, di ñaan Yàlla may ñu ci barke ki nga xam ne mooy borom pays bi, Medina Baye, di Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass. Ñu fii tey ci kër gan ci Medina Baye, ci ndigalu xalifa bi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass, pour waxtaane waajal gàmmu Medina Baye édition 2018. Daje nañ tey def CRD bi, ànd ko ak yéen, ànd ko ak monsieur le gouverneur Kaolack ak service bi mu àndal, kenn desul ci service yi nekk Kaolack. Doon waxtaanee lu solo gàmm gi ci cahier de charge bi nga xam ne COMAF ñu organisé gàmmu Medina Baye ñoo ko Ansaaru Diin, ñoom lañ jébbaloon préfet ak gouverneur pour ñu waxtaanee ko. Wax dëgg Yàlla nag, ñu fi dajee ba léegi ñu ngi woon ci solo soosu, ndax sëriñ bi itteem yëpp mooy nit ñi nekk ci jàmm, mooy nit ñi jot ndox mu doy, nit ñi am courant bu doy, nit ñi lekk lekk bu doy, nit ñi dal dal bu baax, nit ñi déglu xissa yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, jikko yu gën a baax, ñu dellu ci jàmm, ñaan yu nangu. Càmbar nañ point yëpp, su ma toppee point par point dana bëri, temps bi dana dem, waaye xam naa ne daal lu ci gënoon a am tuuti jafe-jafe bokk na ci ndox mi ak courant bi ak li nga xam ne moom mooy yoon yi nga xam ne sëriñ bi dafa insister at bu jot pour ñu defar ko ngir askan wi, ngir ñu fi dëkkee, ngir gan yi ñëw ak bitim réew, gan yi nga xam ne dañu fay bàyyeekoo di ñëw fii ci pays bi. Wax dëgg Yàlla, monsieur le gouverneur ñu ngi koy remercier bu baax, yaatal na dënnam moom ñi mu àndal. Service yi nga xam ne tamit ñoom ñoo uy si oote bi, ci liñ mën a wax ci turu COMAF, déglu nañ leen attentivement, kenn ku nekk ci ñoom wax nga wax joo xam ne daal wax ju dal xel la ci ñun ñi nga xam ne ñoo yore comité d'organisation bi. Kon duñ def lu may ñaan suñu borom mu jàppale ñu, may ñu tawfiq, may leen tawfiq, parce que wax nañ ci suñu biir waxtaan ne du ñaari kër, du ñaari mbooloo, ñaar ñu dajee la, fii état la, fii ñu leen représenté, ñi ay service la ak COMAF bi organisé ànd ak Ansaaru Diin, ñuy waxtaanee pour lu jëm ci pays bi. Ñii ay taalibe lañ, ñu bëri ci ñoom, ñii taalibe feneen lañ, waaye boole nañ nekk l'islam, ñun ñëpp nekk sénégalais, pour fexe Medina Baye am lu bëgg, am satisfaction, xalifa bi kontaan. Kon daal ci gàttal mën nañoo wax ne am nañ satisfaction ci li nga xam ne moom lañ déggee ci ñoom. Daan nañu ko wax at yi passé, ñu ciy teg suñu bët, daan na am ay rëq-rëq nag yoo xam ne doomu aadama matut, daan nañ ko seetlu ci daaw ak daaw daawaat, surtout daawaati jéeg. Waaye ren incha allahu taala am nañ yaakaar ne xëy na bu fekkee am na rëq-rëq tamit, niñ engagé woo ñoom ak ñun tamit niñ beesalee suñu engagement ñun ñi nga xam ne ñoo organisation bi pour gën a suufeel suñu bopp, pour gën a yokk suñu taxawaay mu jëm ci liggéey bi. Maak samay adjoint maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ak mboolem membre yi nekk ci COMAF. Incha allah fas nañ yéene pour gàmm gi ren mu mucc ay bu baax a baax a baax. Ñu ngi yaakaar tam ne engagement yi ñu jël, ñu ngi koy suivre incha allah, ne dinañ ko def ni ñu ko waxee incha allah.
Sëriñ bi, jàmbat yoo xam ne service religieux def nañ ko mooy ñàkk daluwaayu yenn service yi, ndax loolu en tant que COMAF da ngeen ci
Waaw, dinañ ci wax bu baax, ndax am na ci loo xam ne nii ñàkk xam la ak ñàkk yëg, comme ni ko sama adjoint waxee sànq, Cheikh Tidiane, wane na lu aju ci santé bi nekkul ci responsabilité docteur Diop. Waaye nag boo jiitee di organiser tamit, lu mën a xew rek da nga koy teg ci sa loos, parce que yaa jiite, yow yaay liggéey. Ba tax na kon incha allahu taala dinañ jël ay matuwaay yoo xam ne lu mu laaj ci xalaat, lu mu laaj ci organisation, lu mu laaj ci financement, danañ ci organiser Ansaaru Diin ñu jàppale incha allahu taala. Képp koo xam ne yaa ngi def lu baax, dinañ fexe ba daluwaay gën a yaatu ñoom ñëpp ak journaliste yi incha allah.
Cheikh Gueye ñëw.